Du ay benn taalibe, sëriñ si ñoo ko dar naan ko Sonko yow la. Ay sëriñ Sëñ Tuubaa ñoo ko dar ne ko mbir mi yow la. Waaw, loolu nag c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ban opposant moo dem ca Touba ñu jël ay kaamil di la may, xale bi di la ko may? Amul. Ban opposant moo dem ca Touba ñu lay may ay téere kaamil, ay xasida yu Sëñ Touba? Xool leen tey valise yi ñu jël may Ousmane Sonko ca Touba, image yaa ngi ci internet bi. Ban opposant moo mës a dem ca Touba, président assemblée dem ca Touba, ñu jël ay kaamil, ay téere, ay xasida, ay sëriñ di ko ko jox, di ko ko baddil? Nga tey nag dama ragal a daanu leer sax, dóor sama téléphone portable mu toj. Mais gars yi, partagé leen live waay, jox leen cadeau cœur yi waay. Ana patriote yi? Ana murid yi? Wala live bi amul ay murid? Wala live bi dafa amul ay murid laa wax. Sama live bi, jox leen cadeau cœur yi. Come on, tey dama xaal de, tey dama xaal. Jox ma café gi ma naan tey, café Touba rek laay naan. Jox ma café gi, jottali ma café gi ma naan, dafa lu gaaw nga jox ma caaf bi, parce que murid yi caaf ak café lañu bëgg. Murid yi dañoo bëgg caaf ak café. Ana murid yi? Partagé leen live s'il vous plaît. Kuus, xaaral balaa maa jël kii, ma jël kii téléphone bi ku ma jël. Allo?
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Aliou Thiam, Dakar laa woote, maa ngi Kaolack laa.
Ndakaaru ngay woote, mais Kaolack nga dëkk. Alors la wax tey ci teraanga ji am ci Sonko ca Touba ak li am dal Macky Sall ca ONU?
Vraiment dama kontaan trop trop.
Mais waxal bu baax, yokkal sa voix bu baax.
Kontaan trop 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 trop.
Jërëjëf.
Waaw, tey te discours Ousmane Sonko bi déglu naa ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ci dal, ci wax ak kilifa bu Yàlla warmaal, mais foo xam Sëñ Muntaxa xam ne kilifa la.
Ndeysaan.
Ñun ay taalibe Baay lañ, mais kilifa la, parce que ñoom dañuy xam. Vraiment kontaan rek lañ def. Kontaan, kontaan nañ trop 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 trop. Donc ndaw su woote muy doomu imam Alioune Badara Ndao dafa gën a tooyal sama xol, parce que souvent damay toog sama néeg di toog di xalaataat, man est-ce que nekkuma ci gént ba léegi? Parce que affaire bi souvent day mel ni gént la nga nekk ba léegi. Waaw, mais ñoo ngi kontaan bu baax, di la remercier yow it, commando Baye, di la jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Kuus, ñëwal. Kuus, vas-y. Fatou. Kii sa micro.
Waaw, salaamaaleykum commando Baye, maa ngi nuyu ñëpp.
Maaleykum salaam. Ñu lay bëgg baax.
Ok, ba tey moom dañu kontaan instant bi. Man je sais pas kan moo poussé Macky Sall daal di na dem présenté wu, franchement, parce que moom ak lu fi xewoon ñëpp, ñëpp teg ci seen bët, mun naa ne day dem di kii di postuler wu comme nekk secrétaire général, mais c'est rêver debout, c'est vraiment rêver debout. Mais on attend les résultats finaux. C'est sûr que dara du fi baax. Macky Sall instant bi moom, lépp lu ko naqari rek neex nañu ñun instant bi. Et bon, loolu laa amoon li may wax pour l'instant.
Ah, kontaan nañu.
Parce que sa xarit la, Macky Sall sa xarit la.
Kan sama xarit la?
Macky Sall, Macky Sall sa xarit la. Yi nga koy yekk yëpp xam naa ne.
Barke rasulillah, yow dama lay bloqué, yow dama lay bloqué sama live. Macky Sall sama doomu bàjjan la, sama doomu bàjjan la. 76 726 15 20, 76 726 15 20. Kay xam naa kulu naa yaa ngi may ñaan de. Commando Baye dafa nangam taan, commando Baye dafa, commando Baye xoolal dëmb la kooku information yi lay génnee. Kulu naa yi commando Baye, xoolal commando Baye de gayen. Su ngeen xamul, xamuleen lu ñu ko bootee, da ngeen di maandu ci moom. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Man sama numéro laa joxe live ndaane leen woote leen. Macky Sall moo jël ndaare. Na nga def?
Ça va bien.
Aca, yow la ñuy déglu.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Li ngay liggéey rafet na trop te nice na.
Alors loo kontaan, Sonko bi Touba wala Macky Sall ndaare bi?
Sonko bi kontaan naa ci trop. Man daal moom loolu moom day xew bëgg bu baax baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Daf leen demandé ma jël leen.
Daa jël téléphone bi, naa jël wax téléphone bi 76 la, 726 15 20. Macky Sall moo jël avant ndaare. Juróom-ñaari réew ñoo taxaw carrément ne Macky Sall sa candidature bi d'accord. Waroon nekk secrétaire général ONU. Ci sa ni nga gérer Sénégal baaxul, sa CV baaxul, sa jaar-jaar baaxul, sa carrière baaxul. Tëj nga plus de 2000 Sénégalais, rey ci sa gouvernement plus de 80 Sénégalais. Kon yow waroo nekk secrétaire général ONU. Premier élément, Macky Sall lii la amagul ndaare. Ñaareel bi, Ousmane Sonko tey xalif général des mourides da koo bégal, may ko ay téere. Dama leen di dégluloo sax li xalif bi wax ci Ousmane Sonko, xalif général des mourides, kaddu yu rafet, kaddu yu baax yi mu waxal Ousmane Sonko, xalif général des mourides. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne xaste kese ngeen fi nekkee ak saaga, ah xanaa kañ. Salaamaaleykum waalo waalo.
Dama la doon xaar nga àggale. Commando, nuyu naa la bu baax a baax, namm naa la, liggéey bee ma téye temps yi sonal ma.
Dëgg la.
Tàngaayu ak tàngaayu fii moom mel na fuur. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa flower yi. Tey lan moo doon waxtaan bi nag?
Ah xanaa yow déglu information yow dama ne bu ñu rusloo nag yow tamit ah.
Maa ngi nii doog a wàcc commando, sama tànk yi nii laa def ci ndox.
Non, Macky Sall moo jël avant ndaare ca ONU ci kan résultat yi génnagul pour l'instant. Ousmane Sonko ñu koy teral ca Touba, xalif général des mourides di ko teral ci loolu moo nekkoon laay bi, ndaare bi Macky Sall jël ca ONU.
Waaw, yow commando, man nag bettuma que Macky Sall day jël ndaare. Moom si ndaare la jël, ndaare la jëm. Man gàttu xale Macky Sall ak soxnaam bi nga xam ne moom mooy jigéen, moo ko waroon di ko yedd, di ko wax déet bul def lii, moo koy bàyyi muy def yenn excès yi. Mais ça c'est trop osé quand même. Macky Sall kon juróom-ñaari xelam moo waroon na ko may ni ko moom bu demee dina fa am ndam. Waxuma la ay 80 sénégalais yu dee, mais benn sénégalais bu génn àddina rek, billaahi bu dalee ak xam bu dalee Macky Sall mii, waxuma la ndaare, waaye après ndaare sax dina ko jël. Billaahi benn àq laa la wax, benn àq deret bu mu tuur te gisagul dara nag. Fii lu mu fi wute te du ko am. Macky Sall xam nga lan lañ koy wutal am ko, mu dem fay, il paye les sangs qui a coulé sous sa règne. Loolu lan koy wax, mu ñëw mu fay ko. Su fekkee ki fi nekk nag daf ni ràpp ak moom, mënu ko mënul ñëw jëli ko ba mu ñëw mu payer les pots cassés, nan ko bàyyi rek 2029 léegi mu ñëw. Bu fekkee kii nag sunu maam ji nga xamante ni dafa jël suñu président bi sagal ko, jël ko yëkkati ko ci kaw, macha Allah, delloo na mbuy sa boy boy ga. Ndax nit bu ko Yàlla teralee, bu ko Yàlla yëkkatee, yëkkati ko rek moo war. Def na yëfu kilifa, tëddee na njaaxaanaay, wane na ni moom ñun ñëpp mooy suñu maam. Li mu def kontaan nañ si, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, yal na ko Yàlla kàttanal, yal na ko Yàlla bàyyi sunu kanam ba ci kanam a kanam a kanam, incha Allah. Kontaan nañ si lool, ndax Ousmane Sonko moom jëmmam rek teraanga la. Kon nag ku ko teral rek de defal nga Yàlla, defal nga yonent bi. Loolu laa si doon am lu ma si doon wax en attendant ba ma déggaat leneen ma def demande.
Ok, merci Waalo Waalo, kaddu yi rafet na lool. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, commando Baye.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Poutine, Poutine la, Poutine.
Aca Poutine, vas-y, ñu ngi lay déglu.
Damay dugg ci live bi yenn saa yi di demander lu bëri, mais parfois doo ma jël quoi, doo ma jël.
Non, day xat rek, mais du ci man de.
Waaw, bokkoon naa ci sa benn groupe WhatsApp sax.
Waaw.
Mais dañu kontaan tey, commando.
Waaw.
Dañu kontaan kontaan bu yaatoo yaatoo yaatoo, ay taalib murid la, mais yow damay njëkk a bég ci yow, yow kese, yow individuellement dama kontaan ci yow ni ngay doxale.
Jërëjëf.
En tant que patriote, yaa ngi def lu am solo la nga xamante ne nii fi nga teg sa tànk noonu la. Démb dama déglu live ba mu jeex.
Dëgg la.
Ngay wax lu am solo di yee nit ñi.
Même en tant que géopolitique, li nga ciy wax nii, géopolitique mondiale, li nga ciy wax di invité di yee nit ñi ñuy xam lu ñu xamul woon. Da ngay wax démb ba di ko waat ci Sëñ Tuubaa, ci Baay Ñas, mu leer la li ngay wax dëgg la ci yow, te bëgg nga nit ñi yeewu, bàyyi kaa yi ñuy topp di wax lu ñàkk solo.
Dëgg la.
Te li wax lu amul solo la nga xamante ne amaluñu njëriñ, amalu réew mi njëriñ, nit ñi di leen ci roy. Loolu dama la ci, maanaam dama la ciy sant loolu noonu. Ba pare taxawaay bi nga taxawaay ci Pastef en tant que patriote, ngay wax lu am solo, di wax nit ñi kan mooy Ousmane Sonko. Man ku bëgg Sonko dama la bëgg, moo tax wallaay la dañu am cofeel ci yow, cofeel bu yéeme da nga xamante ne dafa dolleeku en tant que bi ñu lay tos ci géopolitique mondiale.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment tey dañu kontaan, kontaan. Képp ku doon patriote da nga kontaan tey, parce que ñu bëri li ñu doon wax tey ci ñaari côté yi en tant que.
Waaw, commando Mbaye. Ñu ngi lay ziar.
À Touba, loolu noonu ñëpp, képp kuy patriote tey rek nga kontaan.
Jërëjëf.
Waaw, yow nag ñu dañ lay ñaan Yàlla gudd fan ak wër.
Jërëjëf.
Vraiment man kontaan naa ci yow lool, kontaan naa ci yow lool. Man dama am seen numéro, bokk naa ci groupe WhatsApp. Lu ne def nga ko en tant que patriote ci parti bi. Jiite nga ay nit ñuy cotiser di ak Wave, ngay dajale di ko yóbbu. Loolu ñu bëri xamuñu ko. Te tey boo waxee ne dañuy dajale, Ousmane Sonko laajut ñëpp xaalis, mais ñi patriote ñooy dajale xaalis di def ci parti bi yëpp. Yow mii nga def ci lu am solo la nga xamante ne man damaa bokkoon ci ñi nekkoon ci groupe WhatsApp bi ci cotisé, nga naa diw cotisé na nangam, diw cotisé na nangam, diw cotisé na nangam. Lu ba pare bi nga ko joxee nga leeral ne joxe naa ko diw, joxe naa ko nii, ñëpp ñu ne ci groupe yëpp di ko dégg. Xam nga loolu.
Sëñ bi, doguma la, kii mooy futur maire de Kaolack. Futur maire de Kaolack moo nekk nii, Yàlla nag ko Yàlla mottalil.
Amiin.
Moo tax commando, man dama kontaan ci yow ba chaque jour rek damay def demande ci sa live.
Ok, jërëjëf. Après, comme que yor nga numéro bi rek, incha Allah nañ gën a jokkoo. Comme que yaa ngi numéro bi, nañ gën a jokkoo.
Poutine bi quoi, Poutine.
Ok, xam naa yaa ma tuddee Poutine bi, yaa ko def Poutine bi. Merci ci seede yi rafet yi. Aca Xadi, Xadi ñëwal pour gars yi fekkee information yi. Ah, mooy tey mooy avant dernier résultat yi génn ca ONU. Xam ngeen ne des nañ dernier résultat yi novembre, mais résultat yi nag li mu wone mooy que ne juróom-ñaari réew ci candidat yëpp, seul Macky Sall la juróom-ñaari réew taxaw ne ko doo nekk secrétaire général ONU. Candidat yëpp, ñaari réew kese ñoo contesté. Macky Sall nag juróom-ñaari réew ñoo taxaw ne ko doo nekk candidat ONU. Amul benn réew bu ay ñeenti réew wala ñetti réew wala juróomi réew taxaw contre. Seul Macky Sall la juróom-ñaari réew voté, vote carrément ne ko doo nekk secrétaire général ONU tey. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que Macky Sall ci nguuram ay Sénégalais dañoo dee, kon yow waroo jiite dara ci àdduna bi. Si sa nguur ay Sénégalais dañoo dee, ay officier gendarmerie dee, nga tëj 2000 Sénégalais ci kaso, gars yi di daw di génn réew mi di gàddaayu, nga bañ a organiser élection ba waa États-Unis taxaw ne la organiser élection. Département d'état américain bind communiqué ne ko organiser élection, Conseil constitutionnel bind ne organiser élection. Kon yow waroo mën a jiite dara parce que nekkoo démocrate, nekkoo républicain. Ni nga gérer woon Sénégal dara baaxul. Kon tey lii moo tax Macky Sall jël ndaare ca ONU. Jamono jooju Ousmane Sonko tey xalif général des Mourides da ko teral Touba. Ay nit ñoo fi taxawoon ne Touba dañoo mere Sonko. Ay sëriñ ñoo fi taxawoon génn ne waa Touba dañoo mere Sonko. Te tey Sonko ay Mbakke Mbakke ñoo ko doon dar, ay Mbakke Mbakke ñoo doon daw di topp ci ginnaawam. Sëriñ bi ki fi toogal Sëriñ Touba moo taxaw ne ko yow Ousmane dama laa bëgg. Ki fi toogal Sëriñ Touba moo taxaw ne ko yow damaa am cofel ci yow. Ki fi toogal Sëriñ Touba, xalif général des Mourides, moo taxaw ne ko Sonko man damaa laa bëgg, damaa am cofel ci yow, dama am yéene ci yow. Mais loolu lu ci nit mën? Lu ci nit mën?
Dara.
Xadi waxal.
Commando. Xanaa xamoo ne barki Serigne Touba Macky Sall waxuma la ndaare lu raw ndaare bu ko mënoon. Yow tamit xanaa xamoo ne monde bi dañuy arbitré nag depuis 2021 ba tey monde bi dañuy arbitré.
Dëgg la.
Xam nañ ñu de, nee naa la fii ci Argentine damaa mës a toog di lett benn doomu tubaab si été. Tubaab bi doom ji na ko papa laajal kii fu mu dëkk, ma ne ko Sénégal rek. Papa ji commencé: ah yéen seen président bi moo commencé été bii passé, seen président bi moo wor seen beneen président bi. Xoolal di ko lakk doom ji si espagnol, di ko expliquer ñun suñu histoire ba man sax damaa mujjee jaaxle, man ne pat di ko xool tellement que xam na Macky Sall li mu def. Xoolal dem recherche Macky Sall ba gis ko ne ma kii la. Kon nga xam ne ñun monde bi yëpp ñu ngi ñuy arbitré.
Macky Sall, li nga li ko ndaw si doon wax sax, nga ne ko sama doomu bàjjan la, dangaa wax rek ma ree ba bëgg a dee. Na man chaque jour ma ne commando Baye Macky Sall doomu bàjjanam la. Billaahi, chaque jour dama koy wax. Waaye nag Yàlla suñu borom bi yal nañu suturaal ba may ñu tal ak fekke ñu fekk ko 2028, yow nga nekk maire Kaolack, incha Allah.
Amiin, amiin.
Macky Sall, Yàlla toroxalal ñu ko ci kanamu mbooloom yépp. 2029 Sonko nekk président du Sénégal, ñun ñu mën a ñibbisi, ñun ñi nekk si àll bi lang fi.
Gars yi, wax leen amin waaye ngeen partagé live bi, wax leen amin, ngeen joxe cadeau cœur yi, fleur yi, ngeen partagé live bi.
Sëñ Muntaxa nag li mu sëñ Muntaxa nag moom li mu def moom loolu rek la xam. Te nag amoon na tey jii, amoon na benn taxawaay bu Sonko doon taxaw, dina am beneen façon wax bu mu waxee ak moom, parce que ki fi defee neneen waxee naa ak moom neneen. Waaw, mais ki nga xamante ne ni dafa nekk si njub ak kii, dégg nga kàddu yi mu wax ak moom, ñoom xam nañu lépp, xam nañu lépp. Dañoo nekk
Ah sëriñ bi kay xanaa déggoo sëñ bi mu ne ko lu ma dégg ci yow ak bi ma déggee bi ma amee. Moo tax sëñ bi am na ci Sonko information. Sëñ bi dafa am ci Sonko information. Sëñ bi xam na lépp ci Sonko.
Sëñ bi dafa renseigné ñëw de.
Ah waaw, kon gars yi fi toog naan sëriñ si xamul, sëriñ saa ngi, sëriñ si xam nañ lu xew de.
Sëñ bi ñu ko wër ñëpp, non, sëñ Muntaxa sax moo ci raw, ñu ko wër ñëpp ay intellectuel lañu, ay intellectuel ñoo ko wër.
Nañ lu xew de.
Waaw, c'est que xalif général am na mënul wax lépp ci digg bi rek, foog mu def lu rafet, wooy wooyal ku nekk mu woole ci calmeté, mais xam na bu baax. Te nee na Sonko man dama laa bëgg. Man ba mu waxee loolu rek damaa daaneel sama téléphone bi sax ndax kontaan.
Man bu ma waxee loolu damaa toj sama télé bi, sama télé bi laa dóor crochet mu toj. Ma ne benn bi dama ko dóor mu toj, beneen bi ma toj ko dóor ko mu toj.
Wóor na Yàlla. Damaa sànni sama téléphone. Man bu mu waxee na Sonko dama laa bëgg, ma ne ko Sonko am na taw féexu àddina yépp, billaahi wallaahi taalaa.
Non.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal lu gudd fan ak wér. Commando Baye, li ngay liggéey ci Pastef, Yàlla bu la si dara réer, Yàlla boo ci rëccu dara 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 si barke Seydina Muhammad. Yàlla na nga nekk maire, Yàlla na nga nekk maire Kaolack.
Amiin, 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 ñu bokk lépp Xadi, jërëjëf Xadi, jërëjëf Xadi.
Ba nga xam ne foofu ku ko dof dof lu nga door ko ci sa sukkoy 35 yi nga denc, xam naa yooyu.
Non, Kaolack kay su ma fi nekkee, Kaolack kay su ma fi nekkee maire, kenn du ma sonal, parce que samay arme laa yor, samay sukee, samay goon. Boo fi naree def dara damay génnee goon fekk si sa kër sukee la 35 da nga ne man moom du fi nekk sax di caaxaan. Man sama numéro téléphone laa taal, wax leen ngeen dugg woote. Man kulu naa sax du woote sama téléphone di wax dara, ma sukee la numéro laa joxe. Da ngeen bandi wu leen sax, woy wu leen 76 726 15 20. Kulu naa buy bandi bandi lu na woote téléphone saaga wala am loo wax 76 726 15 20.
Jaajëf commando.
Waaw Diop. Mais Mame Diarra.
Mbaye ziar naa la, gëj nañ jegante de maam.
Mame Diarra, tëjee sa micro. Mame Diarra Bousso Mbacké, ziare naa la.
Waaye delloo ziar maam, di la ñaanal rek nag maam.
Waaw Diop, Diop, xaaral ma jël sama Mbàkke Mbàkke bi, comme que sëriñ la, après ma jël la, yow taalibe nga, bàyyi ma jël Mbàkke Mbàkke bi.
Amul problème, amul problème, yow loo def noonu la.
Kii sëtu sëñ Touba la, xaaral ma jël ko, sëtu sëñ Touba la, sama sëriñ la. Acca Mame Diarra, ñëwal.
Commando.
Ziare naa la.
Na Yàlla fay la yool bi, noo def?
Mais naka safar bi? Maa ngi leen nga ñaanal ñu, xam naa yow moom comme que deretu sëñ Touba nga, surtout sëñ Fallou Mbacke bi deret bi moom.
Maa ngi nii nag, sa live bi dafa am solo, damaa nekk ci highway bi di dawal. Mais
Waaw.
Nit ku baax koo mën a gis ci àdduna. Bëgg na Ousmane Sonko.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Muy góor muy jigéen. Boo bëggee ku sell, ku set, ku dëggu, ku baax, ku yiw, da ngay bëgg Ousmane.
Jërëjëf Mbacke.
Wante nag li dal Macky Sall.
Waaw.
Na Jomaay xool de. Moom ni ko nit ñi xoole sax moo ëpp doole fi mu nekk nii ni ñuy xoole Macky Sall.
Yow li nga wax ni garaaw ne de, nga ne. Taxawal, taxawal.
Barke Seexul Xadim.
Kii li mu wax
Ñëpp dañoo ubbi. Koo Ñëpp dañuy xool Jomaay, ubbi seeni bët di xool.
Ni ñu xoolee Jomaay moo ëpp doole.
Gis nga lii ci jig Macky Sall du ci jig Jomaay. Te Jomaay aw na, Jomaay commencé naa aw ci yoon ba nga xamante ne nii su teggiwul tànkam Macky Sall dina ko gënu demin.
Déet, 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 yow taxawal, nga ne yow li ci jig Macky du ci jig Jomaay.
Du ci jig Jomaay parce que Jomaay, Ousmane Sonko dafa def la nga xamante ne nii àdduna bépp a ci teg seen bët.
Allahu akbar.
Amul nattable, amul demal ma ñëw, ñëpp dañ cee teg seen bët.
Ah.
Léegi si tey nag li ci jig Ousmane, li ci jig Macky Sall du ci jig Jomaay, ndax Jomaay xale la te ñun xale, ñun sénégalais yi ñu ngi fépp ci àdduna bi, boole ko nag ak walaabal, boole ko ak dignité ak personnalité.
Allahu akbar.
Lu ñu def Sénégal, ñun xam nañ ko te dinañ ko génne. Te da ngay toog ak ay Américains yu di la laaj nguur président naka la, lu tax seen nit ki muy joxe président bi, ñu di leen expliquer. Waaw, ñu di leen expliquer, di leen leeral. Ñu ne trahir na ko, ñu ne waaw, ñu ne am na leneen lu si war a topp. Ma ne leen am na leneen lu si war a topp, ñoo ngi yore di xool. Barke Seexul Xadim, billahi wallahi. Gis nga Diomaye Faye bu arrière.
Waaw.
Gis nga Diomaye Faye bu arrière, billahi, barke Sëñ Baara, li ci jig Macky Sall du ko ci jig. Te Jomaay xale la. Jomaay bu moytuwul dina dem ba xat ci àdduna bi, dina dem ba du ñemee voyager, parce que ñun ñoo ngi fépp, ñun ñoo ngi fépp. Sunu doom yi na leen ba, sunu doom yi muy jàpp di leen tëj, commencé na, aw na yoon wa, aw na yoon wa de, waaye bii yoon baaxul de. Yoon bii mu commencé nii baaxul. Dëkku démocratie la ñu ne. Ma ne la fii nii ma nekk nii, fii de États-Unis, da ngay gis koo xam ne nii sax day taxaw di saaga président bi te dara du ko ci fekk. Réewum démocratie lañ nekk. Jomaay, li ko Ousmane lebal, su ko ko munta fay, na ko bàyyi ci lew gi yaramam, bàyyi ak njabootam ci seen lew gi yaram.
Te muy dëgg.
Waaw, bu ko deful dina dem ba xat ci àdduna bi, dina dem ba du génnati Sénégal.
Ah.
Ah, baax na, na toog di def ay affaire am rek.
Ah, yow de mosoo wax lu amul. Surtout sëñ Baara.
Yoon bi mu aw baaxul, yoon bi mu aw baaxul, yoon bi mu commencé aw baaxul, baaxul. Te gis nga Joomaay munu ñoo xoqatal, munu ñoo def dara ba ñu bàyyi Ousmane. Ñun dañ koo bëgg. Képp kuy nit ku baax rek bëgg nga Ousmane Sonko.
Mais Maam Diarra Bousso Mbacké, maa ngi lay ziare bu baax a baax ci màggalu sa maam Sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba. Nga nekk sëtu Sëñ Touba, tey nan nga gisee nga nekk sëtu Sëñ Touba direct, nekk sëtu Sëñ Baara Mbacké direct, nga gis xalif général des mourides ki fi toogal Sëñ Touba di wax ne Ousmane Sonko cofeel gi ma am ci yow, yow ngay Mbacké Mbacké?
Tayu ko sax loolu. Bi mu koy wax sax tayu ko, ndax moom dafa gëm Seexul Xaddim. Sëñ Muntaxa daa gëm Seexul Xaddim.
Allah akbar. Nga ne bu
Bu gisee ku gëm Seexul Xaddim, même bu Ousmane waxul woon dara sax, Sëñ Muntaxa bu jàkkaarloog moom bu dina xam le leer gi ne ci Ousmane, dina xam le ne ci moom. Sëñ Bamba, képp ku ko bañ, Sëñ Bamba, gis nga ñun amuñu lu dul suñu mag yu baax yi. Suñu mag yu baax yi la ñu am, te ba àll bi lëndëmee, ba dëkk bi mettee, ba kenn ñemewu la wax dara, ñoom dong, ñoom kese ñoo fi newoon.
Waa gars yi, may leen ko ay kër waay. Mbàkke Mbàkke bi, Maam Jaara Bousso Mbàkke.
Ñoom kese ñoo fi nekkoon. Ñoo fi nekkoon.
Baara Mbàkke direct, may leen ko ay kër, cœur vert, cœur vert. Nga ne bu koy sëñ bi di wax, tayu ko sax.
Tayu ko, tayu ko sax. Xanaa xamoo ne lu jóge ci xol, ci xol lay dugg.
Waaw, parce que man li ma jaaxal bi sëriñ bi ne Ousmane Sonko, bi ma la déggee, parce que fan la ko dégg, bi ma la déggee, xam nga loolu baatin la, bi ma la gisee ma xam ne yow ku bëgg sëñ Touba nga, ci laa la bëgg. Xam nga sëñ bi, bu sëñ bi demee ba beneen Ousmane Sonko nekk taalibe, mu ne ko bu ma la xamee, bi ma la déggee, ci laa la bëgg. Xam nga loolu dafa fort. Xalif général des mourides mu ne ko ci laa la bëgg man.
Sëñ Muntaxa du tricher, xamul tricher, da koo bëgg, bëgg na ko, wax na ko. Ousmane fii mu teg tànkam, bu mu ko teggi, ñi ngi koy buux nag, ñi ngi koy buux, ñi ngi commencé di fitnaal ak njabootam, mais fii mu teg tànkam, bu mu ko teggi. Ñoom du seen classe, du seen classe, bokkuñu, bokkuñu ci benn côté. Personnalité yi duñu benn, classe gi duñu benn.
Macha Allah.
Bu ko kenn buux, ma ne ko bu mu ci tontu benn doomu aadama, bu mu tontu kenn.
Mais man li ma jaaxal tey, yow sa mbokk, sa yow say sëtu sëñ Touba, ay Mbàkke Mbàkke yu mel ni yow ñoo doon dar su Ousmane Sonko tey, ñoo ko doon daw di ko topp. ay Mbàkke Mbàkke.
Ah, ñun lu baax lañ bëgg, ñun lu baax lañ bëgg, ñun lu baax lañu bëgg. Man yow man commando Baye, man ni ma bëggee Ousmane Sonko, barke Seexul Xaddim, mënuma la kaa wax, te Ousmane mënumaa defal leen, waaw, lu ma amul.
Xam naa ci dara, man xam naa ci dara, parce que gis naa ne yëkkati nga ay sa alal, sa doole. 2021 li nga ci dugal ëpp na 6 millions. 7 millions li nga dugal ci de sama kii nii, dama leen di wax lu garaaw. Ah, kii surtout sëñ Touba direct la, ndindi mu sëñ Fallou, màggalam ay millions la ciy def. Kii soxna sii di wax ni ay millions la ciy def, Amérique la nekk, namul dara, macha Allah. Mbacke.
Man commando Baye man commando Baye sëñ Baara ba, commando Baye sëñ Baara Mbacke moom Seexul Xaddim moo jur sama baay.
Mais kii di ay millions lay def.
Man waa kër Seex Mouhamadou Lamine Baara laa. Waaw, man duma waxantu. Man 1995 ba léegi
Macha Allah, Mbàkke Balla, Maam Jaara dagg na de, li nga doon wax dagg na de. Ay Mbàkke Mbàkke la, surtout sëñ Touba direct la de. Waaw, gis nga dafa xaal, buy wax ci Sonko day xaal, wala Sonko ku ko moytuwul. Maam Jaara dafa dagg de, ku ko moytuwul da ngay dee. Bojo bojo yi nekk, Maam Jaara mën ngaa duggaat ci laay bi. Ah, lii Mbàkke Mbàkke direct mooy wax ni. Waaw, ndindi bu sëñ Fallou la nekk, ngan di maamu kii la fay nekk. Waaw, lu leer laa leen di wax. Ñoo xaal de, ñi dañoo jeex ci Ousmane Sonko. Lu ne la ñuy defal Ousmane Sonko, ma xam ci dara mu leer ma nañ, parce que màggal gi daaw sax maa ngi fa woon, te ren màggal gi dinaa fa jaar ci moom. Diop ñëwal, Diop bu Sonko ñëwal.
Commando, ñu ngi nuyu suñu yaay jooju noonu. Xam nga àddina dañ naan maanaam lu feeñ si xol rek maanaam feeñ si kàddu. Soxna si soo déggee ni muy waxee nii rek nga xam ne li muy wax lu dëggu si moom la. Comprendre nga? Mooy yow mi tamit sooy wax quoi, sooy wax si Sonko dañuy xam ne ku gëm Sonko nga, ku bëgg Sonko nga. Ñun depuis 2000 Covid ba léegi yaakaar naa man maa ngi lay topp di la déglu. Xam nga wax dëgg Yàlla, xam nga tey ñun man li may wax rek mooy patriote yi, dama ne maanaam ñun sax dañ la war a jàppale maanaam si mairie bi yow nga gagné ko, ndax parce que ñun ku bëgg Sonko dañ lay bëgg, ku bañ Sonko ñu bañ la. Man moom noonu laay dundee quoi. Man tey jii boo xëyoon ne weddi nga Sonko ma weddi la. Man moom sa waay man noonu laay dund.
Mais gars yi ay cadeau cœur yi Ñu ngi signalé live bi. Ah gars yi, may leen cadeau cœur yi, fleur yi, cœur vert yi. Gars yaa ngi signalé live bi. Ah ndekete lii moo tax Mame Diarra wàcc. Ah gars yi ñooy signalé live bi. Kulu naa yi, kulu naa yi ñooy signalé live bi.
Ñun Non, ñoom ñooy def noonu, kulu yi ñooy def noonu.
Jox leen cœur yi gars yi, cœur yi.
Instant bi seen xol day gën a bon ndax kaamil yi ñu jox sa waay fële ne le Touba, loolu da leen di gën a metti fi mu toll nii te mënuñ ci dara, ndax parce que Sonko loolu la, doomu aadama yi dofuñu. Gis nga nit ñi, li nga jëf rek mooy feeñ ci xolu nit ñi. Macky Sall boo gisee Touba mu dem a dem ba ñu bëri wan ko ginnaaw, moom moo ko wanee Touba, waa Touba wan ko ko. Ba mu ñëwee si jumaa ji dugg fa, ñu ne ko fii kat ay daala la worma bi, mu jël tànk benn kii bi nu mu tuddee tànk gauche bi wiccax marakis yi ba mu daanu ju fële laala leen kii saye. Mënoon na koo simmi ndànk joxe dàll yi, mais xoolal loolu mu wane woon, loolu moo ko topp ba léegi nag. Te yow boo demee Israël fële miir bi si Lamine Niass di wax noonu foofu, boo demee simi sa koppati, simi say dàll, nga ñëw si jumaa ñu ne la simil, nga ne doo simi. Nit ñi dañoo dof, nit ñi dofuñu. Li mu ñàkk ni lépp moo ko teg boppam. Te nag keneen ki ko wuutu nii, Yàlla xam na ne xoolal gars yi ñu ngi koy xaar fii si diaspora bi, ñu ngi koy xaar muy France, Italie, fépp ñu ngi ko fay xaar ba mu ñëw. Bu ñëwee fii dina xam ne gars yi la fiy fekk. Fii gars yi ñu ngi fi de, ñu ngi fi fees dellu noppi. Waa Sénégal nag moom xam nga ñi ngi wax rek, mais waa diaspora bi ñu ngi ne tekk toog di ko xaar ba mu ñëw. Mooy gën a xat sax Macky Sall, billaahi wallaahi moo koy gën a xat, ndax ñun dañoo yëgal suñu xaalis, yëgal suñuy 10 euros cotisé fii nii si élection yi, xoolal ba fal ko mu toog. Kon tey bu demee jël suñu projet dem jaay ko ñeneen, loolu bu ñëwee fi ñun lay jàmmaarool. Ñun moom ñoo ngi fi, suñu wax du bari, ñu ngi toog rek di ko xaar ba mu ñëw fi. Suñu xool dafa fees fees boo xam ne xoolal ku gis instant bi.
Jërëjëf, jërëjëf Diop mu Sonko. Ah Maam Diarra Bousso Mbacké, boo mënee dugaat nga dugaat. Jërëjëf Diop mu Sonko, kontaan nañ trop ci yow. Numéro bi 76 la, 726 15 20 pour ñu bëgg a woote ci appel bi. Numéro bi 76 la, 726 15 20, ngeen woote appel normal, ma jël leen ci appel téléphone bi. 76 ngeen di def 726 15 20, 76 726 15 20. Maam Diarra Bousso Mbacké kii nag moom a njëkk a wax ne Jomaay dina war Sonko. Mbacké Mbacké bii en 2024 bu ñu doogee gagné élection yi, Maam Diarra mi man maa tax mu votal Jomaay. Daf ma musa woo boobu Ousmane Sonko dafa joxoon Jomaay. Xaaral ma jël ko, bu nekkee mu ngi fii dinaa leen defar révélation yi doy waar tey. Ku Yàlla may la xam-xam te day gis. Bu nekkee mu ngi fi ma dugalaat ko. Mu ngi nii, ma dugalaat ko. Xaaral ma dugal ko parce que lu amul seede leerut te soxna la, kilifa la. Bi Sonko joxoñee Jomaay, ah ñuy campagne, mu woo ma téléphone ne ma commando baay, ma ne ko waaw. Mu ne ma kii ngeen di campagnal duma ko votel, suñu waa kër Ndindi bu Sëñ Fallu duñ ko votel, suñu waa kër Xombol duñ ko votel, waa Ndindi duñ ko votel. Maam Jaara mu wax ma loolu, ma ne ko nañ votel Jomaay rek. Mu ne ma Jomaay dina woor. Ma ne ko déet Mbàkke, bàyyil yooyu. Mu ne ma war naa ko ci sëñ Baara Mbàkke, Mbàkke Mbàkke bi ma doon dina woor te du yàgg. Boobu voté guñ sax, boobu gaa yi ngi ci Jomaay mooy Sonko. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma xar kanam gi ma gis. Ma ne ko xar kanam? Mu ne ma xar kanam gii ma gis nii dina wor Sonko te waru bu garaaw lay wor. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma naxanteeg moom ba mu votel Jomaay. Chaque jour may ñuy gis ay indice, ay indice, ay indice, réew mi ñu àgg fii. Barke rasulillahi, barke Cheikhou Tidiane, giñ naa ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, avant ñuy voté élection yi la ma ne dina woon.
Ma ne ko déet, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, baal ñu campagne rek. Mu ne ma yéen a ngi campagne de, mais da ngeen di am lu leen naqari ci carrière yi. Li may ut ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp, kii ma ko barke bu Cheikhu Tidiane, kii moom ma njëkk a wax loolu, te boobu ñu ngi ci campagne bi. Mbàkke Mbàkke bii moom mu ne ma li ma gis ak li ma gént ak li ma Yàlla woon, barke Rasulullah dina ko woon. Mu ne ma lii la ma Yàlla woon, lii la ma sëñ bi woon ci mbiram. Tey laa koy doog a wax ci live tey, ma xam ne Mbàkke Mbàkke am na lu seen maam sëñ Touba def ci ñoom. Bu leen xeeb Mbàkke Mbàkke, jarta xeeb, bu leen xeeb de. Am na ñoo xamante ne de Yàlla may na leen. Kii de ci laa doog a xam ne Yàlla may na ko, te lépp li ma waxoon teg naa ci si bët. Du sëriñ nag, du leneen. Des fois dama koy toog ma ne ko yow xanaa yow ku tedd ki daa am lu mu lay won wala nangam. Mu ne ma jubal, dëggal, leeral rek. Maam Jaara, sànq da nga toll fu garaaw fi nga doon wax balaa may jël Awa Fall, nga ne sëriñ bi bu Ousmane, waaw.
Man dama Sëriñ bi waaw, loolu moom commando dafa leer, parce que ñun ni ñu bëggee Ousmane Sonko, ah loolu mënut a nekk ak neen. Loolu du neen. Yàlla suñu borom moo jël xole nit ñi, mu jël Ousmane dugal ko ci. Yàlla moo def loolu, waaw.
Macha Allah.
Mais li ma la doon wax mooy ne man bu élection député yi jotee, man dinaa wàcc Sénégal, dinaa la xeexle. Man commando dama bëgg nga nekk député, bul jëlagun maire Kaolack bi. Dama la koy wax fii, sa mbokk yëpp dégg ko, nekkal me député di ñu xeexal Assemblée nationale.
Incha Allah.
Waaw, man loolu laa bëgg nga def ko. Maire Kaolack bi, man bu ma sañoon yow doo ci duggagun. Xale nga yow commando, xale nga, xale nga. Maire Kaolack bi bàyyi ko mag ñi ñu xëccoo ko.
Incha Allah.
Yow xale yi fal la nga nekk député. Boo nekkee député, nekk Assemblée nationale di ñu xeexal lu ñu lëndëm, lu ñu lëndëm nga leeralal ñu ko. Man loolu laa bëgg nga def ko.
Deuxième Guy Marius Sagna, deuxième Guy Marius Sagna.
Waaw, gii moom kenn la. Gii xam nga góor da nga warul ragal. Góor waroo ragal. Sagam jigéen a ragalul sàkkantuma góor. Waaw, góor waroo ragal, waroo yox yoxi. Loolu nag mooy sonal Ousmane. Mais commando, na ngeen wax ak Ousmane fii mu teg tànkam bu mu ko teggi.
Dëgg la.
Bu mu ko teggi de, bu mu tontu kenn, bu mu wuyu kenn. Ñun ñoo ngi ci kanamam, ñoo ngi ci ginnaaw. Ku ko laal laal.
Dëgg la.
Képp koo xam ne nii dem nga ba ci télé bi nga nekk fa di ko wax lu ne nga di ko wax, bu mu la faale. Waaw, bu mu faale kenn. Nañ ko bëggee woon démb ak bërki démb, tey la raw.
Dëgg la.
Yow nag bàyyil xel ci li ma la wax, dégg nga?
Non, dinañ ci waxtaan incha Allah.
Waaw.
Dinañ ci waxtaan, mais tey kontaan naa de.
Waa kay, merci beaucoup commando. Mbaa di nga ñëw kër ga nag?
Non déet, man maa ngi nii takk naa bagage yi, man kay maa ngi nii di ñëw Touba. Yow kañ ci kanam nii, yow kañ daaw bernde yi nga ma bernde, gëlëm gëlëm nga ma rendi, defal ma michu gëlëm bi ma aj ci kaw, nga jox ma suite, jox ma lépp. Non déet, dama ay lu ma soxla rek damay gëstu ay michu yi naan nii boo jóg. Mais sa kër gi daaw, non sa daaw sa kër gi li fa nekk li dafa yëpp. Man damaa dem këram gi daaw foofu nit ñi mu jox ma benn ngandi maamu suite, michu yi nii laa doon def, michu yi nii foo gëstu gis michu yi. Ah mais yow, mais Mbacke Mbacke, man kay instant yi moom sa kër laa rek.
Commando.
Waaw.
Adduna bi bul rafetalal sa xol.
Waaw, dëgg la, maa ngi ñëw de, waaw.
Saxal ci lu baax.
Dëgg la.
Diine boo mën a bokk bul ko fowee. Nekk ci lépp li la war, gis nga boo ko defee doo ñàkk dara.
Te muy dëgg.
Doo ñàkk dara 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 dara. Man Ousmane loolu laa ko gën a fonk. Doo tricher, doo tricher, doo wax lu bon, doo def lu bon, nekk ci lépp lu baax.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu nag.
Daal di continuer nag ci sa liggéey, nga xam ne suñu borom da lay dimbali.
Jërëjëf.
Waaw.
Mais kontaan nañ ci yow, bàyyi ma bàyyi la nga.
Waa kay, merci beaucoup commando. Ok, bye.
Mais kontaan nañ ci yow, Mame Diarra Bousso Mbacké. Seynabou Niass, vas-y. Seynabou.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Commando Baye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Niass Kumba Abdallah, ziare naa la.
Di la béggee lu bare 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 bare.
Maa ngi lay bégg man tamit lu bare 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 bare, Niass.
Dama laa yàgg a topp, waaye tey la ko Yàlla dogal ma dugg.
Jërëjëf. Yow foo nekk? Yaa ngi Medina Baye wala yaa ngi fan?
Maa ngi Thiès, Thiès.
Ah, yaa ngi.